Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, suñu waxtaanu tey du gudd, ndax weesuwul di masawu waa Sénégal ci suñu benn mbokk moo xam ne bi dafay bàyyi ko wuy ji boroomam, muy soxna Zeynab Fall rahmatullahi alayha. Ñu waxoon ci suñu waxtaan bi nga xam ni moom la ñu mujjoon a def ay kàddu yu gàtt ci moom, te noonu lañ koy gàttali tey itam. Dafa tolloog faaw ñu defal ko yëfi boppam yu gàtt, génnee ko ci, ndax mënuñu def benn waxtaan di ko ci mel na ku ko ci bërxël. Darajaam ëpp na loolu ci lislaam, darajaam ëpp na loolu ci réew mi nga xam ni moom la ñu bokk. Bu fekkee ne am na benn citoyen sénégalais bu yelloo ñu koy tërgal junjung fanfare, yaakaar naa ne moom moomu dana ci bokk. Tëggaluñ ko ko nag, waaye ñun de yaakaar nañ ne suñu boroom tëggal na ko junjungu asamaan, ndax taxawaayam, ku xool ci ay atam, diir bi nga xam ne ci la tàmbalee liggéeyal lislaam, nga xam ni kii tànneef la ci biir tànneef yi, nga xam ni sentinelle la ci diine lislaam, sentinelle la ci ngor, sentinelle la ci dëgg ak njub. Loolu ay waxtaanam wone na ko, taxawaayam wone na ko. Bañ na ko ba émission bokk na bokk ci ay émission yu mu doon def bum ci tudde ndénkaan, di dénk boppam, di dénk ay bokkam lu baax li nga xam ni moom la suñu borom santaane, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam santaane ko, lu bon li nga xam ne suñu borom tere na ko, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tere ko, mu sax ca dàkk di ko santaane ak di tere. Kooku exemple la ci réew mi. Jëmmam doy na ci misaal nag, ndax mel na na sensu voile muuru moom xam na ko bu baax a baax a baax, ndax bari na nag kuy muuru yaakaar ne yaa ngi muuru, fekk la muuru laaj defuloo ko. Jëmmam nag wane na ko. Kon moom loolu tubaab di wax elle a tout compris. Mu mel na nag li mu doon def ak a baax, ak a kawe, ak a bari yool fa sunu boroom, waaye du woon rôlam sax, ndax ci réewum jullit mu normal ay boroom xam-xam nekk fa di ay góor, ñenn ñi jàpp ne jàng nañu lu ni toll, ñi ci des ñoom lu nu am lislaama leen ko may. Yaakaar naa ne foofa jigéen waru fa woon a taxaw sax di jàngale diine, xanaa jàngale alquran, jàngale xam-xam, waaye lu jëm ci wàllu waaraate yaakaar naa ne ñeneen a ko waroon def ci place am. Xëy na mu jëflante kook ay moroomam jigéen ci benn ruq. Li may wax boroom xam-xam yi xam nañ ko, waaye nag bërëb bu ne la fa ñuul moo fay ñag. Boo dee jigéen di boroom jom, di boroom ngor, ragal sa boroom, yéene mbindeef yi jàmm, ne surtout xool réew moo xam ni mii ñi fa waroon a wax ñoom patt lañu taamu, jël bandu kolante def ci seen gémmiñ. Ñi fa waroon a wax bu ñu ubbee seen gémmiñ di wax lu jaruta wax wala lu amul nit ñi njëriñ, faaw nag jigéen takk ndiggam, sol tubéy ji góor daan waroon a sol, taxawal lislaam, taxawal ngor, taxawaluk bokk. Kon gàcce ngalaama jooju jigéen, yàlla na ko suñu boroom teeru firdaws, yàlla na suñu boroom wuutu ko ci njabootam, yàlla na suñu boroom bàyyi leen ak barkeem te jox leen xolum muñ buñ ko muñee. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.